Jërëjëf mbokk internet yi Dakar Live, mbégte kontaan lañu am saa su ne nañ ko baaxoo di indil fii ci Dakar Live, di jàkkaarloog borom xam-xam yi. Ñaar ñi ma jàkkaarlool nag tey, guréet mu ngi lii doog a am, ndax nee naa leen man moom damay wër li nga xamante ne daa réer wala li gars yi di soxla ma koy indi, muy si seexu Yàlla yi, Sëriñ Amadou ak Sëriñ Ibrahima. Tey ñu fas yéene séq ak ñoom ñaar ñëpp waxtaan. Dañ daan def jël kii tey, bu subaa ñu jël ko tey, ñoom ñaar ñëpp laa bëgg a def benn jotaay, ndax Sénégal ñoo ko laaj, askan wi ñoo, àdduna wërngal këpp ñoo ko laaj. Waaye bala ñoo dugg ci loolu, mu doon loo xamante ne ni ko sama technicien waxee, lu jafe la woon. Waaye bala ñoo dugg ci waxtaan, ñu bàyyi ñu nuyoo. Kan laa ciy tàmbale, sëñ Amadou wala sëñ Ibrahima? Sëñ Amadou, ñu ngi lay nuyu siyaar.
Macha Allah. Auzu billahi samil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi sant Yàlla moom mi nga xam ne mooy Allahu ahad, di lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, di julli ci sangu sang yi muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi sama maam waxoon ne min nuurihi kullu badrin yabdu wa zamzu zawali. Waaye di rogante suñu mbootaay ci suñu gannaaw borom gannaaw gu dal gu yaatu ga nga xam ne moo ñu boot, muy Mawlaaya Cheikh Sidi Ahmad Tijani Abil Abbas Sharif radiallahu anhu, mi nga xam ne mu middu aqtaabi ahlillahi ajmain minhu futuhu li arbaabil futuhaati. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan.
Macha Allah, loolu am na solo. Sëñ Ibrahima, maa ngi lay siyaar bu baax.
Baax da auzu billahi samiil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya, sayyiduna wa habibana wa qudwatana Muhammad ibn Abdillah rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ci réew mi ak ci bitim réew. Kenn ku nekk ñu ngi lay tàllal suñu loxo di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam, sëñ Ibrahima. Sëñ Ibrahima, damay tàmbalee ci yow, ndax ni ma ko sëñ Amadou diwee sànq, comme yaa ko dalal tey, damay tàmbalee ci yow, ndax lii lu jafe woon la, dajale leen, boole leen yéen ñaar benn émission. Tey yéen ñaar ngeen toog, ku nekk doon leen jaawale ci leeral, ngeen toog di ay seex. Waaye damay njëkkee ci yow. Coow li bari loolu ci Coupe du monde bi ñu génn démb, Sénégal toog, coow li bari ci sëriñ si, ku nekk lu ne yàq nañ leen ko nag ci internet bi. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax, ndax bëri na sax ñu ma ciy woo ci réew mi ak ci bitim réew, ne ma: "Sëñ Ibrahima de, ñun dañ laa gisut fenn foo waxtaanee ci Coupe du monde bi wala nangam." Ma ne man nag, wax dëgg Yàlla, bokkuma ci sëriñ yi nga xamee dañoo nekk ci internet wala ci télé plateau yi di wax naan nangam ak nangam. Xaj na ñooñu ñoom li tax ñoom ñi def ko, ñoom ñoo ko xam. Duma leen ci weddi, duma leen ci kii. Waaye ñun, Yàlla daf ñoo def ñuy kilifa diine. Ñun bokkuñu si sëriñ si nga xam ne maanaam dañoo dem jàngi xam-xam rek tax ñu doon sëriñ, wala internet a tax ñu doon sëriñ. Ñun ñaar ñii, suñu boy, suñu wayjur, suñu maam mooy maam Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu, mooy fonde mbooleem lu sant Ñas ci diggante Cheikh al Islam Haaji Ibrahima Baye ak diggante maam Khalifa Ñas, mbooleem njabootam gi. Maam Alaaji moomu moo jur maam Khalifa Ñas, muy taawam. Mu nekkoon kenn ci ndonoom. Maam Khalifa Ñas jur Alxaaji Babacar Ñas, muy suñu wayjur, mu nekk ñaareelu xalif général di Léona Niassène. Ñun Yàlla mun na dox suñ tànk, suñ fan di gudd, suñ fan di gudd, ñi koy ñaan ba ëllëg ñu toog ci xalif général di Léona Niassène. Ñun ñaan ñëpp mun na nekk. Kon ñun ay mbiru kii yi taxul ñoo doon sëriñ. Ñun sëriñ lañ ba pare. Su dee ci wàllu wërsëg, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla ñu koy defal. Nit ñi jógee fu ne ci réew mi ak ci bitim réew, daagu ba Kaolack, ñi daagu si ba Dakaaru, yëkkati seen alal di ñu jox, tàllal seen loxo di ñu ñaan loo Yàlla, ñi leen di ñaanal. Kon ñun li ñuy wax rek, lépp lu ñu war a def wala ñu koy wax, dañ ciy xool suñu way jur yi ba pare def ci waqulil xaqu law kaana murran. Mooy nit ku nekk sa bàmmeel nga war a waxal. Man ma ne leen, man de wax dëgg Yàlla, mbiru Coupe du monde moom mënuma ci wax, ndax fayuñ ma ci, fayaanuñ ma ci. Dinaa ñaanal Sénégal, dinaa ko ñaanal jàmm, ndax jàmm su fekkee ne moom mu gagné wala mu indi coupe mooy jàmm ci réew mi, danaa ñaanal jàmm. Waaye nag mbiru football dafa laaj lu bari, ndax 12 nit ñoo koy xëccoo. 12 nit yooyu, su fekkee ne bëgg nga ñaan Yàlla dëgg dëgg dëgg, xam li ne seen biir ak lan lay mat si biir, mooy 12 nit ñi yëpp foo nga jël seen tur, jël seen turu ndey. Nga pare te il faut que lum tuuti tuuti nga waajal ko 40 guddi ak ñett ak benn.
Kon Kon ñi ciy wax naan la match bi suba nii lay demee ak loolu.
41 jours. Waa, xaj na ñoom, déggoo ma ne leen, xaj na ñoom seen xam-xam feneen lañ jaari. Waaye su fekkee ni xam-xam bi wér la, dëgg dëgg xam-xam, 20 lan, 22 jours. Fukk kii 11 la, kii 11 la. Muy 22. 22 nga bëgg a tey xëy taxaw benn guddi rek taxaw ne nangam ak nangam. Ah, Yàlla mooy maye de.
Waaye man sëñ Ibrahima Niass mii de, loolu xameewuma ko noonu. Moo tax xawuma ko, gëstuwuma ci, doxuma ci. Wax dëgg Yàlla, bëgg a doon nangam nag taxul maay wax naan ay bëgg buzz wala, ndax man Yàlla jox na ma buzz ba pare. Ndax buzz mooy nga nekk ki nga nekk diine, nga nekk lislaam, nga nekk diine tadd ko doxal. Loolu Yàlla defal na ma ko, alhamdulillah.
Mais ñi ci nekk, comme am na ci ñenn ñoo xamante ni da ngay dégg yenn kilifa ñu ne am na kilifa yuy ñëw di leen ñaanloo ngir équipe bi bañ a dem. Ndax tamit doon kilifa nga ne ci réew mi, war na ñu ne la football baaxul rek ba tax ngay ñaanal équipe bi ñu bañ a dem?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, kenn mësul ñëw ci man ne ma damaa ñaanloo diw, sëriñ diw mu ne ma du ma ko ñaan, wala damaa dem dégg sëriñ diw mu ne ma du ñaan ci football bi pour réew mi du dox. Musuma ko dégg.
Mais am na ñu koy.
Ah waaw, wax déggoo ma ne la musuma ko am. Xaj na am na. Mun na am, xaj na ñoom tamit fañ ko teg, soo leen joxoon micro comme ni nga ma joxee micro, soo leen ko laajee xam na am na fuñ ko teg. Loolu moom mun na am, parce que kenn ku nekk ak sa gëm-gëm. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne football bii day féewale réew mi. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne football bi mbiru caaxaan la. Te fii ku fi xam Sénégal, xam ko ci dëkk maam Alaaji Abdoulaye Niass, maam Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu, maam Si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, xam ne du dëkku fo. Dëkkub jàmm la, dëkkub diine la, dëkkub nangam la. Ñoom ñi jàppee ne loolu am pola, moo tax xaj na ñoom ñi teg ko foofu di ñaan loolu. Xama amaana loolu laa fi xalaat ne loolu rek lañ ko teg. Waaye sant Yàlla, alhamdulillah.
Ñiy taxaw nag ci internet, ci net bi, ne sëriñ si ñoo bloqué équipe bi.
Waaw, loolu yëpp xaj na ñoom mën na am, xaj na ñi ko wax, xaj na dañoo dem ci sëriñ, sëriñ ne leen man maa lay ñaan. Waaye gis nga, bloqué équipe du caaxaan. Taxaw ne Yàlla nam ma def dara ba pare, nga ñëw yow sëriñ ne man maa koy fànq, loolu du caaxaan. Gis nga, ki jubóog Yàlla, ki jubóog Yàlla, Yàlla xam na ko. Te nit ki su jàkkaarloog moo xam ne kii jubóog nag Yàlla. Waaye wër ci télé yi, bëri ay émission, bëri micro, bëri nangam, taxutu jubóog Yàlla. Waxuma nag liñ ne nekkul dëgg, ndax ñoom ñoo xam fi ñu ko teg, man xaw ma. Waaye man sama bopp laay waxal, sama bopp laay waxal, wallaahi.
Macha Allah, loolu am na solo. Mu nekkoon parenthèse boo xamante ne bëggoon naa ci dugg ak moom ci wàllu match yi nga xam ne génn nañ ci sunu digganteeg Angleterre, ba Yàlla def ñu gagné ñu 3 bal ci dara. Waaye damay ñëw ci sëñ Ibrahima, sëñ Amadou du moins.
Macha Allah.
Sëñ Amadou moom xam nga ne xam naa ne tey daa ñëw ak àll. Sëñ Amadou, sa waa ji de woowaat nañ ko, Sonko. Suba la war a wuy ji mook Adji Sarr, ñu war a jàkkaarloo li ngeen doon wax.
Ndeysaan, santati Yàlla rek, maanaam di séentuwaat ndam rek.
Yaakaar nga?
Mooy loolu la, noonu la Yàlla doxalee ay mbiram. Yàlla, Ousmane Sonko, liñ ko ngembee, liñ ko raxasee, maanaam état bi buñ xamoon lii woo ko toujours di ko indil kii lim koy jural, duñ ko def. Bàyyil xel bu baax, Ousmane Sonko, heure bu ko état bi wooyee ci dara wala ñu wax ci moom dara, lu mu tuuti tuuti 100 nit, bis booba dana ko encaissé waat, ñoo xam ne dana ñëwaat ci moom ñu bees. Sénégal moo bindoo noonu. Ba pare moom itam
woo ngeen koy woo, ndam la ci moom.
Ndam la, ndam lay amaat. Gis nga le 3 bi passé ak bari ñu ma woo, mu wax may leen day dem ci jàmm, dellusiwaat, yóbbu kër, dem këram. Jërut kenn di dem, ni mu ko waxee, jërut kenn di dem. Man ñu baree bari woo nañ ma ne ma: "Sëñ bi, est-ce que ñun duñ dem?" May leen: "Wallaay, jërut kenn di dem. Ku ci dem it dala fay bàyyi, delluwaat këram." Ña jotoon a dem bay Ousmane Sonko di ñibbi, dañoo toog toog rek dégg ci presse bi ne Ousmane Sonko delluwaat na, ma nga këram. Bii itam, wallaay lazim, ndam rek lay juraat, ndam loo xam ne sax day gën a firndeel ne incha Allahu rabbi bi hawlillahi wa quwwati 2024 président de la République la ñuy doon.
Mais ak coow ni mu demee boobaak léegi, Adji Sarr génn na bu yàggul def vidéo ne moom dafa confiant, dafa yàkkamti le 6 jot.
Waaw, loolu àdduna noonu la di demee di, maanaam amul kenn kuy dem ci xare di ñàkk confiance. Loolu boo ko defee rek mooy perte nga ko, perte nga xare ba. Moom il faut que mu wax loolu. Adji Sarr dafa am ñu ko ngemb comme Ousmane Sonko ni mu amee ñu ko ngemb. Loolu dafa am ci Ousmane Sonko, ni mu amee ñu ko ngemb ci conseil, ni mu amee ñu ko ngemb ci ñaan Yàlla, ni mu amee ñu ko ngemb ci politique, ni mu amee ñu ko ngemb ci askan, ci ñu koy jàppale. Adji Sarr noonu la ko amee. Kon kay faw mu demee confiance comme Ousmane. Faw mu demee, te Adji Sarr moo war a gën a mën a demee confiance.
Lu tax loolu?
Parce que état nekk ci gannaawam, parce que état moo nekk ci gannaawam. Loolu la Ousmane wax. Te loolu la ñëpp xam, te xam nañ ne Ousmane nekkuñ ci moom di ko topp pour dossier ay viol ak yooyu, déedéet. Toppuñ ko ci pour loolu, dañ ko topp dossier pour politique. Mais loolu faw mu am, mënta ñàkk. Yàlla bu la naree def dara, faw mu defal la dara, mënta ñàkk.
Mais naka la?
Ousmane ni gis nga état bi, wallahi lazim, Ousmane moom xam na lii, moo tax toujours dafay provoquer état bi. Du provoquer, mais dafay génnee seen i mbóot ngir ñu koy tudd wala ñu koy woo ngir ay mbiram di yëkkati ko.
Mais lan lañ mën a xaar tey seen jàkkaarloo bi? Adji Sarr taxaw fa mu taxawoon, dëggal ni Ousmane yegg na ci kawam.
Waaw.
Ousmane bëgg a taxaw weddiwaat loolu. Lan lañ mën a xaar?
Liñ ci mën a xaar mooy maanaam dëgg juy leer.
Liñ ci mën a xaar mooy li Ousmane génnee woon la trois dossiers yooyu mu génnee woon, nga xam ne askan wi yëpp luñ xamutoon xamee nañ ko ci. Mu waxoon ne am na lu des, ñi ngi xaaraat ne moom xëy na mot loola mooy la mu la desoon, moom la ñuy mottali.
Bu Adji Sarr génnee ay preuve nag?
Adji Sarr preuve mënta nekk. Man bu Adji Sarr génnee woon preuve yu leer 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 nañ, wallaay lancé moo wëlbati ko ànd ak moom, parce que ñun dëgg rek la ñuy wër. Dëgg rek la ñuy wër, waaye wóor nañu ne ñun loolu amut. Ndax li ñuy wax nii du ci maanaam toog nii di calcul nag yooyu noonu, déedéet. Ñun li ñuy def dañ koy xool. Man bala maa wax dara wala may gëstu dara wala may ànd ak nit, dama koy xool.
Kon daal sëñ Amadou am na da cay ànd ak xel mu dal.
Maanaam yaqin la, du xel mu dal. Yaqin la.
Mais fan Sëñ Amadou, fan la teg loolu, yaqin googu fan la ko teg?
Waa Teg ko ci Yàlla rek. Yàlla moo Yàlla dafa maye. Sëñ Malick, Yàlla du nit.
Du nit moos.
Buur la boo xam ne bu xasee ba namu dara ba dogal dara, jeex na. Kenn mënatu ci dara, beneen doomu aadama mënu ci dara. Yàlla nag moo bind saytaane. Iblis, Yàlla moo ko bind, mu jaamu ko ay junney at. Mu xëy rek bind yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, ne ko sujjootal ko. Iblis ne ko: kii nga xam ne tey nga ko bind, man ñaata junney at maa ngi fii di la jaamu. Mu ne ko: ah, moo la gën. Mu ne ko: gënul ma. Mu ne ko: damay génn ci sa nguur gi. Yàlla ne ko: bu la neexee. Gis nga Yàlla ni bu ko neexoon foofa daf koy rey. Bu ne ko génn ci naa ci rek, mu ne ko daf koy rey. Waaye bu ko defoon tooñ. Yàlla ne ko amul problème, génnal. Mu ne ko déet, li ma la jaamu danga ma koy fay. Mu ne ko noo ko bëggee? Mu waxee ko ko. Maay kii mujj dee, maay ki nga xam ne daanaka comme télé laa mel. Boo nekkee Amérique jàpp ma, boo nekkee Sénégal jàpp ma, boo nekkee France jàpp ma. Te yëpp jàppandoo la. Iblis mooy nekk Amérique léegi fi ñuy waxee ak yow, ma nga Amérique, mi ngi France, mi ngi Italie, mi ngi Arabie Saoudite, mi ngi Sénégal, mi ngi fépp. Waaye gis nga Yàlla mi ko jox loolu, defal loolu, bàyyi ko mu dem, bu ko neexoon mu ray ko, bàyyi ko muy jaxase ay nit. Tey président Ousmane, Yàlla moo ko tànn, def ko muy koo xam ne lépp luy jafe-jafe luñ koy teg daf koy gën a yëkkati. Ñu gis loolu ba pare, te li ñuy wax teguñ ko ci bànneexu bakkan. Dama koy wax toujours, 2024 soriwut. Wallaay lazim, incha Allahu rabbi, danañ ci bari ñu ndokkeel de.
Mbaadu.
Wallaay danañ ñu ndokkeel ndokkeel ba tàyyi. Incha Allah yaa ngi fi, maa ngi fi, te duñ ci dee.
2024 sorowul. Damay ñëw ci sëñ Ibrahima, moom it faaw mu ñëw ci Ousmane Sonko gi. Sëñ Ibrahima, naka nga jàngatee jàkkaarloo Sonko Adji Sarr suba?
Man moom ca la ma nekkoon rek ca laa nekk ba tey.
Muy lan?
Mooy yaakaar naa yàgg na lool bi muy commencé. Muy première biñ ko njëkkee accusé. Dafa am benn nit bu ma woo, nekk, wax naa ko toujours, dama koy faral di wax, mu nekk France. Nekk ku jege Ousmane Sonko, xëy na bokk ci partem bi di am yu mu koy def. Mu ne ma: man daal sëñ bi, yow laa yàgg kay wóolu, yow laa yàgg ñaanloo, lii yow laa ciy sasaat, dama laa ñaan nga defal ma ci riyaada. Mooy tëjub 3 fan. Nga defal ma ko ci. Boobu aw ma woon jot. Mu ne ma: ah, man dak sëñ bi musuma laa ñaan, ndax def na def ma ak yow lu ne lu ne lu ne, fu ne jaar nañ fa. Ma daal di bàyyi sama yitte def ko. Bi ma ko defee ba pare, bi ma génnee la ma ko waxoon, ca laa nekkaat ba tey, ba léegi li ci lañ nekkaat. Ma ne ko ñaanal Yàlla Ousmane Sonko coowam li di gën di jóg. Mu ne ma: déet, man sëñ bi yow li jaaxal na ma di. Ma ne ko waaw. Ma ne ko dama koo gis ci bayal bu yaatu, ñu teg ay boolu laax. Mbooloo mi bari di xëccoo, ku ne di tudd Ousmane, ku ne di tudd Ousmane. Waaye Ousmane a leen jox luñ lekk. Mu ne ma loolu lu muy firnde? Ma ne ko coow li nu mu gën di jógee, Ousmane ay gën a am dëgg. Ma ne ko nu coow li di gën di jógee, Ousmane di gën di am ndam, di gën di am dëgg. Te boobu ba léegi moom heure bu ma woowee fi mu ne nii, lu may wax mooy: sëñ bi, man fi mu ne nii damaa tiitut, damaa bëgg état bi di gën di yëngal coow li. Ndax dafa am loo xam ne ci waxtaan mën naa ko waxtaanee fii ak yéen. Waaye am na loo xam ne mënuma ko waxtaan ak fii ak ci micro. Ma wax ko ko, te la ma ko doon wax daf ko gis carrément. Mu ne ma su ma sañoon kon fi mu ne nii, mu ne ma su ma sañoon jamono ji état bi moom, lu may wax mooy man ñaanal ma léegi Ousmane, état dem jéem koo jëli, mu gën a am doole. Parce que moom xëy na Parce que man la ma ko doon gis, la ma doon gis, moom dafa dem ba fekk sama gis-gis.
Ndax bu ko état jëlee du am coow.
La ma ko doon wax, mu daf ko si def di seetlu, def di taxaw di seetlu, di taxaw di seetlu, ba gis na li ma ko doon wax moo am. Te loolu moo nekkaat ba tey. Président Ousmane, Yàllaa ko, du man, du sëñ Amadou, du kenn, Yàllaa ko yoreel boppam. Yàlla kum yor nga yoru. Amoon na fi ay yonentu yoo xamante ni lii ñi leen jiiñ jiiñoon nañ ko fi. Yàllaa leen taxawal, feeñal bëccëgu ndar kàmb, Alxuraan indi ko wax. Ña leen doon tuumaal tey ba tey ci àdduna bii, suñ doon démb di tey duñ ko def. Képp kuy tuumaal Ousmane ci lii, ëllëg da nga toog ba say sët sëtaat taxaw di dem ci kilifa, di toog di sukk di ñaan Yàlla: ñaanal ma Yàlla askanu diw mii, ñi fexe ba buñ ma xam ne ca laa bokk.
Mais sëñ Ibrahima, confiance bi ngeen di waxee ak fi coow li toll, suba mu war a uji jàkkaarloo Adji Sarr ak Sonko jàkkaarloo àttekat bi, loolu daa mel da ngeen ko yombal te yombul.
Waaw, xam nga sëñ Amadou mii, ñun ñaar ñoo bokk lépp, ñoo ay cheikh. Doom lañ ci Alxaaji Babacar Niass.
Tey dama bëggoon nga def recherche, dem ci Kaolack. Nga dem Léona Niassène, ne kan mooy Alaaji Babacar Niass, muy deuxième xalif général bu Léona Niassène.
Man kay dégg naa mooy borom jinne yi.
Léegi moom mooy borom jinne yi. Alaaji Babacar, ku ne xam ne ni jinne moom moo lay informer. Jinne lim ndékkee tey ci suba, soo ko laajee xamu ko. Waaye suba moom xam na lii xew suba, xam na lii ginnaaw suba, li loolu la ko Yàlla may ci pouvoir. Moom contraire doomu aadama la. Doomu aadama lii xew suba lu ëpp kilifa dëgg koy xam. Ku Yàlla may. Mais li nga añee démb, li nga ndékkee, li nga reeree démb, mat Sénégal bi la ci xew yëpp mën nga koo nettali. Waaye suba mënoo koo xam. Jinne nag contraire bale, li romb démb, suba démb wala tay ji suba gi, soo ko laajoon xamu ci dara. Waaye suba loo ko wax mu xam ko. Te Alxaaji Babacar nag moo doon borom jinne yi. Mooy suñu way jur, te ñun ñaar ñooy ay seexam, te ñun ñaar ñooy ay doomam yu ndaw. Loolu nag junj doy na borom xel.
Loolu code la.
Junj doy na borom xel. Nga laajte taxaw rek ne la te Alhaaji Babacar Niass radiyallahu anhu, Yàlla da koo mayoon ci cër ci Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Loolu xaj na xajut ci émission bi suñ ko doon wax. Waaye tey état Abdou Diouf ak ministre am yi ngay dem laaj leen kan mooy Alhaaji Babacar Niass. Maanaam tey président Habib Thiam, Abdourahmane Sow, bëri na ministre yooyu ñu baree bari su ma leen tuddoon danaa ko maanaam nga wax leen ñi gëstu ñi laaj kan mooy ñun suñu wayjur Mawlaay Cheikh El Hadji Babacar. Ci ngay xam ne ñun li ñuy wax du lu ñuy làmbatu, du lu ñuy nàngam, du loolu.
Ñoo ko déggandoo, ñaari seex yi yu Alaaji Babacar yi ñoo wax loolu ci Ousmane Sonko. Te ni mu ko waxee, nee naa la code la ci def. Seen waajuroo mooy borom jinne yi, te ñoom ñooy ay seexam. Kon loolu code la, fa la ñuy yem. Waaye sëriñ bi ba tey, mais li ma bëgg a wax mooy suba naka ngeen jàpp ni noonu la war a demee jàkkaarloo bi? Sëñ Ibrahima, dinaa, sëñ Amadou, dinaa ñëwaat ci yow. Naka nga jàpp ni noonu la war a demee?
Xam naa waxtaan naa ak yow ci suuf.
Waaw.
Dina am lu ma ci yëkkati tuuti.
Waaw, loolu laa bëgg nga mosal ci gaa yi tuuti.
Ci yoonu Faas bi ma demoon barki démb boo Njaay, fan yi ma demoon Maroc. Def ni sama wayjur Hadj Abdoulaye Niass radiyallahu anhu defoon. Ziyaare ji Seydi Ahmad Tidiane ci 1922. Bi muy dem mu war ay fas ak ay gëléem ba yegg. Ci def ci ay weer ci yoon ngir ziyaare ji Seydi Ahmad Tidiane, xam maqaamam Seydi Ahmad Tidiane ba mu jaral ko loolu. Te Alaaji Abdoulaye ko ragaloon sedd la. Tey sedd, te ku ne xam na ne Maroc dafa sedd. Mu am ay jaar-jaar. Maam Khalifa Niass radiyallahu anhu bi mu demee moom tamit mu dem am ay lu ne mu def ko pour dem Faas siyaare ji Seydi Ahmad Tidiane. Sama waajur Cheikh Alhaaji Babacar def ko bañ jox ko fa cëggu tàndarma koo xam ne su du jamonoy tàndarma. Mu am ay karaama, loolu xaj na xaju ci émission bi. Ma jaar ci yeen yoon wi ba Yàlla dimbale ma, man ni tamit ma dem Maroc siyaare ji Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu, toog ci barabam, xam naa du ñàkk da ngeen ko gis ci image wala photo yi ci nangam. Ma tase fa góor Yàlla gu mag, nitu diine, ku Yàlla may nag. Wallaay yàgg naa dox ci fu ne, waaye gis naa ko Yàlla may kooku it, Yàlla may ak ay atam it li mu na. Ndax tey su doon daf ma kii, dama naan sama moom maam laa ko war a wax, ndax moom sët la may la man ci man. Mu toog gis ci zaawiya bi, suñ toogee ci Maymuna, am na benn poto bu nekk ci xabaru Seydi Ahmad Tidiane bu ñuy wax Maymuna. Ci laay wéeru, ndax maam Alaaji Abdoulaye Niass ci la daan wéeru di def 10,000 salaatul fatiha ak ñaar par bis. Ma toog fa di ko def. Mu ñëw fekk ma fa, gis nit ñi ñëw, comme nit ñi xam nañ ñu. Mu ñëw, nit ñi ñëw di ñu ziyaare, Ñas Ñas nangam nangam, ziyaare, tàllal loxo. Mu daal di ñëw ne ah ni naa def ni nit ñëpp di def, nuyu la, ziyaare la. Ka mu waxtaan ji, waxtaan ci lu bari ci Sénégal, waxtaan ci at mbiru Sénégal. Mu ne ma man de sëñ bi damaa ñëwoon fii am lu ma doon def ci xalwa. Mu ne ah, mu ne ma yàgg naa fi. Ma ne ko kon, mu wax ma bis yi mu fi ñëw, ma ne ko yaa ma fi njëkk. Mu wax ma kañ lay ñibbi, ma ne ko kon it fi laa lay bàyyi. Mu ne ma am na lu ma am lu ma Yàlla may fii, ma gis ko. Ma ne ko ah, mu ne ma ci mbiru Ousmane Sonko ci réew mi. Waaw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Te xam nga billahi wallahi watallaahi mooy nga ñël jullit. Billahi watallaahi wallahi moo ma wax lii. Mu ne ma président, mu ne ma Ousmane Sonko, ku ñëw Ousmane Sonko, am na lu ma ko gisal ci sarax boo xam ne su ko defee kenn mënu koo teree jot ci réew mi, te bis bu ciy jot dana ci jot te bakkan du wadd. Ma ne ko ah sëriñ bi, loolu baaxee ma ko. Mu ne ma dinaa la ko wax, dinaa la ko wax it, nga dimbale ñu ci, nga fexe ba président Ousmane Sonko def ko, ay ñooñam def ko. Ma ne ko ah acca bisimilah. Mu ne ma président Ousmane Sonko na am ñaari fas yum génnee saraxe ko.
Ñaari fas.
Fas. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, na génnee ñaari fas. Am na turu ma wax ne na la koy jox. Muy Yusuf. Ma ne ko ah loolu de am na lu muy tegtale. Fas mooy borom nguur. Buur yi njëkk yëpp oto amutoon. Buur fas la daan yéeg. Ma ne ko buur fas mooy buuru jur gi. Ci li ñuy kii. Mu ne ma waaw. Ma ne ko yonentu Yàlla Yusuf mi ngi ma wax alayhi salaam. Buur la woon, te laata mu doon buur jiiñ nañ ko lu ne. Ba lii ñu jiiñ Ousmane Sonko jiiñ nañ ko. Yàlla setal ko.
Kon ñu jiiñaat ko Ousmane Sonko, nga wax ne ma na def ñaari fas, mu yëkkati ku ñuy wax Youssouf mu jox ko. Ñaari fas ñu jox ko turu ku ñuy wax Youssouf. Moom mu ne ma, ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, kon de lii de man su ma demee dinaa ko, mu ne ma waaye nag fas yi dafa am couleur.
Waaw, moom loolu laa bëggoon laaj sax.
Ma ne ma fas yi dafa am couleur. Ma ne ko couleur yan? Ma ne ko ah, loolu de moom, ma ne ko léegi nag nu ñuy def? Mu ne ma dafa mel ni lu xaw a xonq bay ñuul. Ak beneen bi dafa mel ni lu jaune bay weex. Ah, ma ne ko man xawuma loolu. Yàlla dogal na ci zaawiya bi am na ñu fa nekk ñoo xam ne ay saalum saalum lañ. Ñu may ziyaare si xam ñi jógee Italie, xëy na dañ suñ ma seetaanee dañ ko xam. Ñu jógee Italie. Ma am ku ma ci laaj, ma ne ko damaa am lu ma bëgg a xam fas yi. Fas wu mel nii nangam nangam, ci la ma xamalee ay lu ñuy wax jàkkeer. Nekk fas am na tur wu ñuy wax jàkkeer. Ak mu ne mongal xawma mongu.
Waaw.
Ak lu ñuy wax xëcc. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko kii góor gi dafa am fas yu ma wax te dama ko bëgg a xam. Mu góor gi wax ko ko, mu ne ma moom mu am fas wu moom, mu ne ma fas yi fii de Maroc bëri nay fas. Sëriñ bi lii nañ ci def yitte ndax jàmmi Sénégal moo ko jar. Ñu jóg dox def loolu. Moom góor gi mi ngi ci zaawiya bi. Ki nga xam ne moo jógee Italie moo jël paasam, jël taxi ci taxi so yu rouge yi, taxi rouge ñu wax taxi rouge, mu jël ko ñu dugg ci biir Maroc. Wër ba Yàlla wan ñu fas, melokaanu fas yi. Ñu photo ko indil ko góor gi ne fas yaa ngi ni, photo yaa ngi ci sama téléphone bi. Ñu indi ko na ko Ousmane Sonko saraxe ak ay ñoñam, incha Allah bi hawla xuuti dana jot réew mi. Te bal du tàkk, kenn du génn àdduna, incha Allah bi hawla xuuti. Xam nga bu li ma la doon wax, kon am na leen lu ñu Yàlla wanaat ci xabru Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu.
Macha Allah, loolu am na solo. Damay ñëwaat sëñ Amadou ba tey, mënuma jeexal ci coowal Ousmane Sonko li te du ma ñëwaat sëñ Amadou. Am na ci ñenn ñuy génn ci sëriñ si ne gisuñu Ousmane Sonko nekk président de la République 2024. Su ko ci mel ni Selbé Ndom, moom nee na gisu ko, te moom moo fi waxoon génn bi jàkkaarloog Macky Sall ne ko damaa gis nga nekk président. Nee na gisul président Ousmane Sonko nekk jël réew mi.
Waaw, alhamdulilah, bu fekkee loolu la wax moom, sant Yàlla lay wax. Ndax gisut, gisut la wax, wax na dëgg. Kon bu dee gisut, gisut. Ndax ku mënta ku gisut mu wax dëgg Yàlla, boo ne gis naa rek da ngaa sos. Moom ni mu waxee ne gisut. Ah, ñun ni lañ waxee ne ni lañ gisee. Moom ba muy wax Macky Sall, xëy na ñun booba est-ce que ñun mën naa am gisuñu woon? Kon noonu la demee. Gis nga lii la sëñ Ibrahima miy wax. Walaay lu wér la. Gis nga président Ousmane Sonko. Man heure bu ma defee ak yow émission, man caaxaan dugalut ma ci moom. Man du ma politique ma. Pour mu leer, politique ma. Ñii ñëw sama kër ñëpp xam nañ ko. Man ku dëkk APR ak ku dëkk Pastef laa yemale. Ku ñëw ci li ñuy Yàlla dénk, walaay lazim boo ci soxlaa dañ la koy defal ak koo manti doon. Waaye politique uñ, mais Ousmane Sonko waxoon naa la li ñu boole ak moom. Ci ñaan Yàlla. Ci xalwa lañ gisee loolu noonu. Te dégg nga sëñ Ibrahima léegi lim la nettali, ki nga xam ne xalwa la def ci xabru Sidina Cheikh Chérif radiyallahu anhu, gis fa lii. Te ñun booba fekk na xëy na ñun fas yi gisuñ ko. Ñi ngi ñaan daal ñi nga xam ne ñoo jege Ousmane Sonko wala ñi ko bëgg, bu leen neexee buñ ñu contacter. Wallaay lancé, bu leen neexee buñ ñu contacter ci ñun ñu defal leen sarax bi. Mais comme sarax bi génn na, ñun mën nañ koo def, mais ki gis sarax bi mën na kaa bañ a def. Ñi nga xam ne bëgg nañ président Ousmane Sonko, nañ fexe. Sëñ Ibrahima nag maanaam du leen jox photo yi comme noonu, maanaam lenn moom mën na nekk. Bu ñu yebalee nit mën na leen kaa wan. Ndax duñ leen, ndax xam nga am na loo xam ne bu ci nit jotee mën naa yàq loola. Mën naa yàq sarax ba.
Te sëñ bi, président Macky Sall, symbole am lan la?
Fas la.
Kon fas la. Ci la yéeg ba yéeg. Ci la koy yéegaat ba wàccaat.
Wallaay lazim.
Mais loolu moo nekk. Mais man ñaar ñi maas ñu ngi may bëgg a jommal.
Loolu moo nekk. Ñi ngi daal wax gars yi loolu. Ñi bëgg Ousmane Sonko nekk président de la République. Fas oto ko gën a cher.
Waaw.
Buñ laajoon ay oto war nañ kaa mën a saraxe. Te sarax bi, dégg nga li la kii wax, li ci ëpp solo. Maanaam du faluk Ousmane Sonko kese, mais jàmm ci réew mi. Mu falu nekk président comme ni ko Macky nekkee woon te deret du tuuru. Loolu mooy li ñu gënal. Te loolu itam incha Allahu rabbi bi hawlillahi wa quwwati mooy am. Gis nga ñi nekk ci internet bi di wax leneen ak leneen, dëgg wallaay waxoon naa la ko fi, maanaam man am na ñoo xam ne ñoo ma raw fuuf, liñ xam xaw ma ko. Yàlla wan ma lum leen wanut. Am ñoo xam ne maa leen raw, Yàlla wan ma, wan leen ñoom lu ma wanut. Loolu Yàllaa koy def. Waaye Ousmane Sonko ku koy doon président de la République, ku koy teree doon président de la République 2024, loolu amut, ndax dogalab Yàlla la, dogale na, dogal na ko ba signé ko, date bi, bis bi, heure bi moom la ñuy xaar incha Allah.
Date bi, bis bi, heure bi moom la ñuy xaar. Moom la Seex Alaaji Babacar yi wax. Waaye ba tey damay des ci suba ñu tëjee foofu rek ci parenthèse Ousmane Sonko. Mu war a wuy ji jàkkaarloog Adji Sarr. Gis nga ni jàmm mën na cee am, mu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm te dara du yëngu comme na le 3 bi ni mu demee woon.
Maa ngi ñaan daal Xam naa ne bu fekkoon ne jàkkaarloo naa ak Adji Sarr, danaa ko xamal loo xam ne xëy na xamut ko, loo xam ne micro mënu kaa wax, wala ñi jege Adji Sarr. Ndax Yàlla, waxoon naa la, Yàlla kum tànn, bis boo ko bëggee toroxal da ngay torox. Comme Yàlla yàgg yàgg naa def moom mu jàkkaarloo ak Ousmane Sonko te dara xewutoon. Booba moom xam na, Yàlla xam na, Ousmane xam na. Kon buñ ko nekk di ko sos wala di ko sol ngir naan ko boo jàkkaarloog moom wax ko lii, tuutal ko wala xas ko, wan ko ne ko yaa ma def lii, yaa ma def laa, wallahi alazim loraange rek la ciy jëlee. Wallahi alazim loraange rek la ciy jëlee. Wallahi alazim loraange rek la ciy jëlee. Waaye bu fekkee ne moom dañ koo dugal ci lii nii te mënatu cee génn, bu demee daal na taxaw wax lañ ko dugal. Bu ko neexee mën naa bañ a taxaw naan dañ maa so nday Ousmane dañ maa wax nangam ak nangam, ndax bu ko waxee ba kanam nekk ci xottu gerte. Waaye na wax rek, xëy na li nit ñi yaakaar moom mu waxee ne Ousmane moom incha Allah Yàlla dana ko défendral boppam. Waaye bu mu fa dem di ko xas, wallahi lazim bu ko xasee, wallahi du ko jig. Bu fa demee di taxaw di ko sosal, maanaam di jéem a yàq deram, wallahi lazim deram dootut setati, te du ñaanalu ma ko Yàlla. Te bu boobaa wallahi maanaam kawlal daanaka dootut fa jógati. Te dana bëgg a dee te du dee.
Ëpp naa def.
Man maa la wax lii. Kon nañ ci bàyyi xel. Ñi nga xam ne itam ñi ngi contour loolu, nañ ci bàyyi xel ci loolu, ci wàllu xaste boobu. Yàlla bu la tànnee kenn mënut ci yow dara. Sëñ Ibrahima tudd na léegi yonent Yàlla Yusufa ak ñeneen ak ñeneen. Ana biñ ko jiiñee viol, ña ca doon wax fuñ mujj? Nañ seetaan loolu. Yàlla la woon démb moom lay indiwaat tey. Yàlla àdduna ba mu bindoon démb moo nekkaat tey, day répété rek. Man mi juddu nii damay dee léegi, keneen juddu. Loolu mooy nekk. Amadou mi kii, beneen Amadou yi ñëwaat rek, Amadou dee. Kon Yàlla la amoon moom lay répété. Nañ ci bàyyi xel. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Jërut ñaawal, jërut yàq sa bopp. Àdduna jërut yàq sa bopp. Lii daal lañ koy digal.
Macha Allah, loolu am na solo. Mënumaa jeexal tamit te du ma la laaj ci mondial bi. Xam naa ni sax bëggoo war ci football bi, waaye tamit comme ci wàllum sëriñ si ci nekk di wax, wax ji bari, est-ce que jotul yéen ñi nga xamante ni lii boolewu leen ak sëriñ, yéen da ngeen a juddu doonuk sëriñ, mu neex leen da ngeen koy doon, mu naqar leen da ngeen koy doon, ndax ku ne Alaaj Babacar mooy sa baay, par force sëriñ nga. Tey sëriñ si nekk ci internet bi di wax, est-ce que jotul yéen tamit ngeen génn wax ak askan wi?
Waaw, bu doon sëriñ si ñoo génn konoon man danaa ci wax, waaye ñi ñuy tuddee sëriñu tariyaax ñoo ci génn. Xam nga Sénégal dañuy jaawale ñaari mbir. Dañuy jaawale sëriñu tariyaax ak sëriñu diine. Sëñ Ibrahima wax na la léegi, ñun bu ñu Yàlla mayee fan wu gudd, fa suñ maam tegoon tànk muy xalifa général ba àdduna yëpp xam ko, bu ñu Yàlla mayee fan rek ñu àgg fa, incha Allahu rabbi. Ñeneen ñiy wax bokkut ak ñun. Kon man moo tax ay football ak ay làmb yi nii, mosoo si ki ñi may topp xam nañ ko, nit mosu cee gis ma ciy wax te duma ci wax. Ay match bi nii lay demee, lee lay demee. Loolu moom wallaahi lazim buñ ko xamoon duñ ko def. Buñ xamoon nag li tax Sénégal di jël coupe, comme ni ñu xamee Ousmane Sonko li tax muy doon président, konoon yi dañ koy wax rek.
Macha Allah.
Nit ñi de ku ko mën a def def ko. Waaye amma match bi nii lay demee, nii lay demee, loolu duñ ko wax. Sëriñu taraax yi nag, waaw, man du ma leen bokkuma ci ñu leen di xas de, ndax nit ku nekk la koy dundal. Buñ waxul loolu nu ñuy amee dara? Pourtant liñ koy wax moo tax nit ñi di leen seetaan, di leen woo, di leen nangama nangam, ñu cay am dara. Boo leen koy aaye day fekk kon nga teg leen ci leneen. Waa état bu bëggee loolu deñ, na utal ñooñu liggéey. Ñi nga xam ne sëriñu taraax lañ, dañoo amul liggéey moo tax. Ñun lii nii, Maam Alaaji Abdoulaye Niass, Yàlla daf ko mayoon mbooleem xeetu garab yi Yàlla bind ci àdduna yépp, mu xam lu muy jariñ. Lii lore mu xam ko, lii dimbale doomu aadama mu xam ko. Ba benn ñax gu ñuy wax salguuf, moom lañ waxoon ne moom la mujj xam. Taxaw na ne ah, ñax yëpp de xam naa ko, ak garab yëpp, xob yëpp, ren yëpp, ba mu des benn. Laata muy génn àdduna taxaw na ne xam naa la muy jariñ. Kooku mooy suñ maam. Lam doon xam noona la ca maam nag, olof day wax ne la ca maam soto koy jël. Xoolal tey sëñ Muntaxa lu ñuy wax. Kenn waxatut sëñ Muntaxa, lu ñuy wax?
Serigne Touba.
Serigne Touba. Sëñ Babacar Sy lu ñuy wax? Maam Alaaji kii, Serigne Maay Ñas lu ñuy wax? Baye Ñas moo fi nekk. Cheikh Ahmad Tidiane kooku moo fi nekk. La ca maam sëto koy jël. Ñun itam ñooy sëtu Alaaji, ñooy sëtu Xalifatul Haaji Muhammad. Waaw, la ca suñ bàyyi nag xëy na suñuy kii jël ko, waaye ñun bañ jëlee la ca maam Xalifa sax doy na. Jëlul sax jël la ci Alaaji Babacar.
Macha Allah.
Loolu daal moo nekk.
Macha Allah, loolu am na solo. Waaye tamit ni ma ko waxee, ñoom damay bëgg di am ak ñoom jotaay, rawatina li nga xamante ne mooy lu mësta am tey ñu def ko fii ci Dakar Live, mooy boole ñaari cheikh yi, Alaaji Babacar yi. Gis nga leen noonu.
Xam naa Malick, tey jii li nga boole nii sax dafa rëy.
Te dinaa la ci wax dara. Yàlla alhamdulilah, yal na Yàlla defal ñu fan wu gudd wu ànd ak wér, te incha Allah Yàlla dana ko def. Ndax suñ papa, ñun boo demee Léona Niassène déglu, da nga xam ne suñ papa dafa sonn ci ñun. Suñ papa dafa sonn ci ñun trop sax. Suñ papa mbooleem gan gum mos a am, ñu daan indi di ñu présenté ñooñu. Daan wax ci ñun lu rëy. Ñun ñaar keroog bi ñu juddoo, ñi ñuy déglu ca xadara ba xam nañ ko. Sama papa booba nekkut xalifa ba de, waaye magam mooy xalifa bi, mu jege xilaafa lool. Ci jumaa ja la dem yëkkati micro am ne yëga di yëgale suñu juddu ñun. Ci jumaay Léona Niassène. Foofu la jël micro bi ba pare ne ku ci ñëwut bu ma dee bu ma jaale si.
Ëpp naa def.
Li ñuy wax nii ci télévision lañ koy waxee. Ne ku ci ñëwut ci ngénte li bu ma dee bu ma jaale si. Yàlla def ñu mu tuddee ñu ñaari rakkam. Kenn ki di caatu yaayam, kenn ki beneen rakkam. Ñaari rakkam yooyu ñooy daanaka ñi gàddu Léona Niassène ci lépp. Man kiñ ma tuddee, kii sëriñ bi tudd na ko léegi, ñi nekkoon ci nguurug Abdou Diouf. Ñoo ñëpp daanaka ñu ci bari tuddee nañ ko doom. Tuddente nañ tey ay doom. Te si ñaan Yàlla lañ seqoon. Mu nekkoon ku yéeme ci wàllu ñaan Yàlla kiñ ma tuddee. Kii moom kiñ ko tuddee barki démb boo njaay la génn àdduna. Yaakaar naa ba muy bindal Macky Sall, Macky Sall ba muy tiit ci ndax day dem kasoom, day def nangam nangam, ba mu fa demee mu summeeku ko nit ñi, photo yaa ngi fii ci internet bi. Mu topp ci gannaawam gi bind li muy bind, bind ci jébi li muy bind, ne ko kenn mënu laa teree doon président de la République. Moom lañ ko tuddee. Te turandoo nit danay jël ci moom juróom-ñaari jikko. Moom bu jëloon juróom-ñaari jikkoom rek wàllu ma ci rek baax na, man bu ma jëloon juróom-ñaari jikko rek wàllu ci baax na. Kon li nga dajale dafa rëy maanaam. Ba pare te Alaaji Abdoulaye Niass moom cheikh la woon. Moom Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu cheikh la woon. Ba pare te cheikh fi mu toll nii depuis maam Alaaji Abdoulaye Niass ba léegi ñiy dund, cheikh yi ñoo ci mag ci mbooleem xadara lu sant Niass. Kon nag Yàlla nag du def hasard, maanaam du bàkku, sant Yàlla la. Suñu maam daf daan wax ne maam Khalifa ba mu jàkkaarloog benn noonu Sidi Ahmad Tidiane yi, wax ko li mu ko wax, def ko li mu ko wax, gaa yi ñëw di ko ndokkeel di ko kii, mu ne leen ah déedéet, lii day sant Yàlla laa koy def, waaye du bàkku. Ñun lii ñuy wax tahaddusan bi naamatil wahaabi bi rahmi anfi munkiril murtabi, lii la waxoon. Sant Yàlla moo tax mu koy nettali. Ndax lii ñun itam Yàlla ñu ko defal rek ñu ko koy sante kese moo tax ñu koy nettali. Loolu rek la.
Jërëjëf, leeral boobu am na solo, Serigne Amadou ak Serigne Ibrahima. Nee naa la man damay sawar di ji séq ak ñoom jotaay ndax xam-xam gi ñuy génnee, waaye du ma yem ci loolu. Maas sama technicien yi, seex yi dafa am innovation bu ñu def, mooy lii ngay gis ci kaw taabul ji, muy garab goo xamante ni ñu ngi ci ñoom ñu ngi ciy liggéey, waaye dañ ciy boole di nu mu tuddati, di innover, jël garab bi dugal ko ci laboratoire, am yuñ ci génnee. Waaye damay bàyyi ñoom kenn ci ñoom, dama xam sëñ Ibrahima laay tàmbale wala sëñ Amadou. Waaw, sëñ man nan tàmbale sëñ Amadou. Garab yi naka ngeen ko defee? Ndax wute naag yi ma daan gis, gars yi ay mbuus lañ daan def ak ay paquet, yéen ngeen def ci ay boîte ak bouteille, te gis naa ci sax ay comprimé. Naka la demee? Ak fan lay jógee?
Xam naa sëñ Ibrahima dana ci gën a yaatal. Liñ ci wax rek ñun tuuti mooy, maanaam xam-xam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne jar na sol dàll weñ di ko doxee ba mu jeex. Jar na jógee fa nga dëkk dem ba Chine ba Inde, tey boo yooyu ñooy continent yi gën a sori, ñooy réew yi gën a sori ci àdduna bi. Moo tax mu daan wax loolu. Moo tax garab yi dafa am garab, xeeti garab yoo xam ne amut Sénégal, yeneen réew la am. Fi mu ne am na yoo xam ne ñun buñ koy dañuy dem Gambie, am yoo xam ne da ngay dem Guinée, am na yoo xam ne amut Afrique. Am na xeeti garab yoo xam ne amul Afrique. Lii bari na garab yi ñu ko defaree amul Afrique, Brésil la am. Moo tax garab yi liñ ko liggéeyee lépp, garab yi yëpp fa muy jógee Brésil la. Brésil la jógee. Garab yi foofa lañ sax, ndax Yàlla mooy doxalee noonu àddunaam. Dafa am lu am na lu am Sénégal loo xam ne ña nekk Brésil dañ koy ut, duñ amuñ ko. Waaye garab yi nga xam ne ñun moom la ñuy defee nii di ko fajee, te bépp xeetu feebar, ah astaxfirullah boog yi sëñ Ibrahima xam naa dana ci tudd yu baree bari yoo xam ne jaaxal na docteur yi, te muy lu yomb ci luñ koy faj ci diir bu gàtt nag, incha Allahu rabbi. Xam naa dañuy bàyyi sëñ Ibrahima mu gën cee leeral.
Waaw, sëñ Ibrahima, bëgg naa tamit nga ni ko sëñ Amadou waxee, nga ñëwal ma ci garab yi nga xamante ni jóge na ba Brésil, maanaam yéen a ngi ko lëkkaloog ay doomi Brésil.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga dañ ko lëkkaloog ay doomi Brésil. Tim niñ la ko waxee rek, ci suñ tànki maam lañ jaar. Maam Alaaji Abdoulaye Niass dañ daan wax ne, radiyallahu anhu, xam na mbooleem garab yi lu ñuy faj ba mu des salguuf. Sëñ Amadou wax na ko mu jënteel àdduna, xam na salguuf. Kon ñun tamit suñ nekk ay sëtam, war na ñoo fexe ba xam loola nan lay def ak garab yi. Lii ci garab lañ koy jëlee, ci xasum garab, ci def ko muy loo xam ne comme sel, saabu nit di ko sangoo. Muy sel boo xam ne di da nga koy ubbi paccal muy sango, muy loo lu efficace ci yaram, baax lool, te lu mu fekk ci sa yaram ci ay taas taas ak nangam da koy dindi. Kon lii moom loolu la. Ñaar yi yëpp bu ne diw yaram la, diw bu nit di diwoo Jigéen mun na ko diwoo, bii góor mun na ko diwoo. Nga am teint boo xam ne maanaam du nekk du la xeesal, du nekk du la def dara, waaye ku la gis xam ne yow mii kat wax dëgg Yàlla am na leneen loo xam ne looy diwoo la. Lii tuufaay la, ci garab yi lañ ko defee. Nit ki su amee cataracte moo xam ne nii pour opérer ji, mu tuuf ko ci bëtam bi def ko ci, yëf yi day lalleeku dem. Xam nga cataracte mbiru benn mbuus la buy nekk ci sa peru bët yi bu koy nëbbu. Wala nga nekk loo xamante ni maanaam da nga meeb. Xam ne dootoo gisati soo solut say weer wala nangam ak nangam ci mbiru tuufaay bi. Soo ko ci defee ni tuufaay bi amee, am na neneen noo xam ne comme genre tuufaay bi nii lay mel. Garab boobu dafa jeex. Douleur lay faj, maanaam nit ki am lu métti ci yaram, ma yaxam wala biiram wala nangam. Toqal ko ci ndox rek, ubbil ndox bi rek nga toqal ci ay toq rek nga naan ko, douleur bi sedd guy te du la indil benn jafe-jafe. Muy loolu, mais ñaar yi moom tuufaay la. Bii mbiru jabet la. Jabet type 1 day am sunguf. Jabet type 1 ni mu amee sunguf, noonu la amee comprimé. Noonu la amee comprimé boo xamante ni comme ni ko sëñ Amadou di ubbee nii, muy lii. Muy lii. Sëñ bi baal ma, téyel ma micro bi ma def, gis nga. Tey lii soo ko tojee gis nga ko, sunguf a ciy génn. Gis nga ko, mooy comme sunguf bii ma nekk ci kii bi moo Moo nekk comme sunguf bii moo nekk ci biir comprimé.
Mooy nekk ci biir comprimé.
Ndax am na ñoo xamante ni suñu naanee sunguf dañoo am estomac wala seen xol bi dafa am lu mu leen di indil. Ñi defalal leen ko comprimé. Su boobaa comprimé bi ngay jël rek sex par jour ak yi nga koy naanee nga defee ko. Xam nga kon loolu moom yaakaar naa ne yombal na nit ki nekk li muy def. Ni mu amee diabète type 1 bi, noonu la amee it type 2. Mais diabète yi bala ñu la koo jox dañ lay wax demal hôpital. Soo demee hôpital nga def sa docteur mu defal la ay analyse. Analyse yi nga def ñu xool sa diabète bi ban xeetu diabète la, type 1 la wala type 2, sa suukar fan la toll. Nga envoyé ñu résultat yooyu. Résultat yooyu ci la ñuy sukkandiku ñun xam gan garab lañ lay jox ci garab yi nga xam ne mooy sa diabète.
Maanaam du ngeen joxe garab rek ci damaa feebar ngeen jox?
Déedéet, déedéet, da ngay dem hôpital. Da ngay dem hôpital, soo demee hôpital def analyse. Soo defee say analyse ba pare ñëw ne analyse bi lii la ma docteur bi wax, ñu ne la yónnee ñu ko, nga yónnee ñu ko ñu xool ko. Suñ ko xoolee ne la sa diabète bi lii la docteur bi wax. Fekkee ni lii la, garab gii moo lay faj. Type 2 la wala type 1 la, suukar bi fii la toll, jël ko. Soo ko jëlee nag 10 jours lañ la may, 10 jours lépp luñ la doon aaye nga lekk ko. Suñ la waxoon ceeb 3 kudd nga daan def, defal 20 30 kudd. Suñ la waxoon mburu bu ko lekkati, ne ko def nii, lekkal 50 mburu par jour. Suñ la waxoon bul naanati attaaye, naanal attaaye. Mais garab yi soo ko jëlee ñetti garab, fekkee garabu tubaab yi nga daan jël 3 fan lañ la àndale garabu tubaab yi. Su 3 fan yi arrêté, bàyyil garabu tubaab yi, continuer suñuy garab. Su sa traitement bi jeexee, sa diabète waxuñ la day calme de, day wér, day dañ dem jeex takk ci sa yaram.
Macha Allah.
Day dañ bam jeex takk ci sa yaram. Bëri na ay docteur yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ak ñoom ak ñoo xam ne xam nañ ko ci.
Waaw, ndax nii ma ko gisee nii moom ay comprimé day mel ne du loo xam ne da nga ko jël rek solo laboratoire koy def.
Caaxaan. Ni mu amee diabète noonu la amee asthme. Noonu la amee asthme asthmatique. Ñi nga xam ne dañoo asthmatique, asthmatique bi ni mu amee sunguf bi noonu lañ koy defee moom it tamit li nga xamante ni moom mooy kii.
Comprimé.
Comprimé. Gis nga ko diabète comme bii moom it tamit muy diabète kii asthme. Ki nga xam ne dafa asthmatique moom it tamit dafa am comprimé am sungufam. Muy nii diabète bi am sungufam am comprimé am. Kenn ku ne yaa xam la nga koy jël. Mais mënoo boole ñaar yëpp. Jël comprimé jël sunguf manta ne. Moom kay comprimé kese ngay jël wala nga jël sunguf bi kese, ndax li ci comprimé bi moo nekk ci sunguf bi.
Mais naka lañuy séparer kii moo war a jël comprimé ak kii moo war a jël sunguf?
Waaw, parce que nit ku nekk xam nga soo ma woowee tey wax ma ba pare, dama naan la léegi am na ñoo xam ne dañ naan la man sunguf su ma ko naanee sama estomac bi day indil problème, day indil jafe, ñu ne la jëlal comprimé bi. Su fekkee ne loolu amu ci nag, amoo jafe-jafe boobu, ñu ne la jëlal sunguf bi, yaa xam. Mais
Mi yaakaar naa ku ko siifar xam am na jenn jumaa joo xam ne ñi ngi koy tabax Kawlax. Moo tax ba may waxee léegi may la ñun sëriñu kilifa diine lañ liñ am. Walaay boo ñëwee suñ kër yi, néeg yi ñu dëkk, unku yeeg mbóot yeeg ñun ñoo ko bokk. Waaye tey alal ju baree baree bari lañ jël pour jënd kër terrain foo xam ne dañ faa dem gis ne jumaa amut fi.
Ndeysaan.
Ñu jënd fa terrain ba kër yañ fa am seng la. Mais jumaa ja incha allahu rabbi étage lay doon boo xam ne kaw gi jàngeekaay lay doon. Te fañ dëkk seng la.
Loolu moom faaw ñu jàpp benn bis man ak Maas dem fa.
faw waaw kay Jàpp ñëw fa moom loolu laa leen di wax, ngeen ñëw fa wane ko nit ñi ngir ñi ci bëgg lu baax ñëw def fa.
Incha allah.
Maam Alaaji, jumaay Maam Alaaji Abdoulaye Niass la, jumaay Serigne Touba la, jumaay Alaaji Malick la.
Ndeysaan.
Waaw, ñun dañoo fekk quartier bu dara nekkut, xëy na leneen nekk fa, ñu fay tabax jumaa ci la ñu am. Kon ñi ngi bàyyiloo xel àdduna bi, képp koo xam ne bëgg ngaa defal Yàlla, soxlawuñ nag nga jaar ci ñun di ñu jox benn dërëm.
Ndeysaan.
Def ko ciment rek ñëw wàccee ko fa ci jumaa ja.
Ndeysaan.
Bu fekkee ñëw nga fa gisoo fa jumaa, bul fa wàccee. Def ko béton ñëw wàccee ko fa, def ko Fer ñëw wàccee ko fa, def ko moquette ñëw wàccee fa, wala nga def ko peinture wala carreau, wala yow yaa xam la nga koy def. Mais soxla wuñ nga jox ñu ci benn dërëm, ndax saytaane dafa bari doole, bëgguñ cee lekk benn dërëm.
Ndeysaan.
Ndax boo ñu joxee benn dërëm, mën naa am ñu ne dañ fay dem paas ci, te bëgguñ ko. Waaw, yow jëndee ko matériel rek, indee ko fa, loolu rek la ñuy sàkku, incha Allah.
Santaale ci suñu mbokk bitim réew yi.
Waaw, mu nga waa bitim réew yi moom, tabaarakallaa, ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp, waaye nañ ci gën a jàpp.
Macha Allah.
Ndax jumaay Yàlla la. Ñu ngi ciy
Jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo, képp koo xam ne rek fas yéene ngaa jàpp ci jumaa jooju, boo jaaree ci numéro yi nga xam ne mooy daw ci barre écran bi, di nga mën a jokkoo ak ñoom. Te dégg nga, soxla ñu ci benn dërëm, lu ci waaye def rek na doon matériel. Di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah, fii ci Dakar Live. Jërë ngeen jëf.